Xam ne Sëriñ Mansour Sy borom daara ji. Daayira baa xam ne mu ngi nekkoon Pikine, ñu koy tuddee daayiratul Mutaxaabin. Sëriñ Mansour ne yaa fityatan, woonaa mbooloo maa xam ne rat bu takk na xisaama rixaali, mooy ay buumu laxas, wa taxaabubin ak buumu soppante, wa matiyatin mel ni comme waruwaay li maali jëm ci kawe. Mu ne daayira bi nag fi zilli daairatul uquwa, mu ngi nekk ci suufu ak mbokkoo wante baynahum seen diggante, takaatufin ak tolloo ay mbagg, irda rabbil jalaali, ngir am ngërmande Yàlla mooy borom màgg, moo tax ñuy def loola. Naalat am na Pikin saadan texe, wa azama màgg na saxnaha seeni mbir sax yu dawair, maana jëfu daariya, raqbatan ngir xemmeem li wisaali ñeel jokk si suñu borom. Te wa diinu diine nag ashrafu moo gën a tedd kullima lépp laa xam ne yux naa def nañu sonne bii si moom. Lépp la nit ki di sonne daal, diine mooy si gën a yey. Kon fa unu na ngeen sonne bii si diine ji fi saairil ahmaali, si seen mboolem jëf yi. Axyaytum dundal ngeen yaa yéen waa Pikin milaada man dunduk yonent baa xam ne amalal wara mooy mébétu mbindéef yi. Te bi liqaa'ihi nekk na si dajek Seydina Muhammad am nan kóolute minal ahwaali tukkee si tiitaanga yowmal xiyam. Xoo moom yonent bi mooy Ahmad al Muxtaaru, mooy kadikun tànn, afdalu man saa, mooy gën ci ka nga xam ne def na jëf wala muy dox ci kaw suuf, ka sa gën mooy Seydina Muhammad. Waajalahum moo gën a màgg ñépp. Balxa jëleleel, balxa bàyyil misaalal xilaali, di misaal yonent bi naan mu ngi mel ne weer, ndax yonent bi moo dàq weer. Sëñ Mansour na uhdi maa ngi àddiyal tahaani sama ndokkeel wal amaani ak samay kóolute jamaakum seen mboolo. Fal yaxnikum ndokkaleen sarafan si tedd nga bi xayri layaali ñeel gën ji guddi, te mooy guddi gàmmu. Hiya moom guddig yonent bi laylatun guddi la gaa xam ne fiihaa nekk na sa guddi ga annabi suñu yonent bi tabala jet si lay jollee anwaaruhu ay leeram, mooy leeru yonent bi si lay jollee. Tuhdi di gindi alwara mbindeef yi li kamaali ñeel ak mat. Mu ne Abdul Aziz wa innaha donte sori na moom Abdu, ndax neneen jamono juju sëñ Abdoulaye baloon ak sëñ Maodo. Mu ne donte sori na, uhdi maa ngi koy ndokkeel loxo di ko ñeel, uhdi maa ngi koy addiyal loxo di ko ñeel maana tahaani, maana ak ndokkeel, ndax sëñ Abdul Amin kat jaahidun ku farlu la, wa misaal ku ñuy jël si moom misaal la. Xasunat rafet na bihi si moom sëñ Abdu rafet na al axlaaqu ay jukkoom. Te sëñ Abdul Amin nee na, sëñ Mansour nee na wa yursudu day gindi moom sëñ Abdu xawmahu aw nitam, wa yuinuhum da leen di dimbale fil xalli su teewee moom sëñ Abdu su teewee day dimbale ay nitam, wa tarxaali ak su laxasee. Baatu xàll mooy firi fecc, waaye fii su teewee rek kay ngay wax. Mu ne sëñ Abdul Amin nag soo ko xamul najlul wàlli mooy doomu nit Yàlla ba, xutbu zamaani kay njiitu jamono, te mooy sëñ Babacar, wala ASR ak jamono. Ka qiyaami walidihi comme nu waajuram taxawee woon rek, moom sëñ Abdul Amin noonu la taxawee. Karimil ali ka aji tedd ji ay ñoñ. Yasaa mu ngay jëf ka laaxiqihi comme aji dabam al mukarram ka di kon teddal ka Malik, te mooy sëriñ Maodo si Malik, Pam Maodo. Laysaani ñu nekk ñoom ñaari gaynde, mooy sëñ Abdul Amin ak sëriñ Maodo si Dabaax. Sëñ Mansour nee na ñaari gaynde lan saata karra si waxtu ak war nisaalin ak wàcc. Nee na ñaari gaynde lan ci ximaayati islaam si aar islam bi min hajamaatihi tukkee si ñuy song lislaam bi, wa difaa'i ak di défendre nax jël xatmi yoonu Seydina Seex bi min muxtaarin tukkee si yàqkat yi. Ballex jotalal yow sëñ Abdou tahaanina suñu ndokkeel almumajjada ba di bun teddal malikan sëriñ Maodo si Dabaax. Sëriñ Maodo moo xam ne yubdi day feeñal al uluma ay xeetu xam-xam yaa wax ne naqiyatan aji sadda kalla alikum wurus. Wa huwa moom sëriñ Maodo si salilun doom la li amina ñeel suñu bàyyi tax, te mooy maam alxaaji Abdoulaye Si Dabaax almarhum ka nga xam ne këri ki ñuy ñaanal yërmande.
Man Alxaaji Abdu maa xam na af naa jeexal na xayaata dundam li rabbihi ñeel boromam mutaali Yàlla ma aji kawe. Wa salaatu rabbi julli suñu borom wa salaamun ak jàmm ala nabi Yàlla nekk si yonente wa aali ak ñoñam wa saxbi ak àndaale wa kullu muwaali ak bépp aji méngoo jaar sa yoonu yonent bi. Nee na ñëpp Yàlla na Yàlla doon li xewal si ñoom. Maa xaala feeg mu ngi wax Ahmadu man sëñ Mansour mun si lan waa ji sadd way fi kaamilin si baaxru kaamil naan yaa fidyatan shaddu takk leen xisaama rixaali maanaam bu mu laxas